Bara laa bëgg a jël rek.
Ah, Cheikh Bara Ndiaye.
Tàggoo, waaw. Salaamaaleykum Cheikh Bara.
Waaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar baax, Ndiaye.
Ah, maa ngi leen di ziar bu baax.
Ok Ndiaye.
Di kontaan bu baax a baax a baax ci suñu gan gi sax laay wax.
Waaw.
Ndax wax dëgg Yàlla, su ma ko yëgoon, maa ngi ñëw foofu dalal leen.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, ndax gan yu màgg lañ. Muy sëñ Abdourahmane, sëñ Abdou Mbacke moom Baye Cheikh Khady. Ndax dama koo xam bu baax.
Ndeysaan.
Ci ñaari xam, muy xam ko ca diggante Touba ak Daaru Muxti. Xamoon way juróom bu baax, daan ko siyaare ji. Xamaat ko itam ci taxawaayu démocratie Sénégal, muy procès bii ñu ne seq, muy procès Ousmane Sonko. Kon bu ñëwee sol aw dàllam ñëw ba foofu. Man sax dama doon bëgg a taal oto bi ñëw, waaye damaa ragal bu ma ñëwee ba ci yoon wi fekk du ci xaj.
Du ci xaj, dëgg la.
Ma ne xaaral ma jël téléphone bi.
Ndeysaan.
Waaw, ndax wax dëgg Yàlla daal, maanaam xëy na nit ñi ci Ousmane Sonko lañ ko xamee. Waaye néew na ku amal njëriñ réew mii te sequt ak yow jaar-jaar.
Dëgg la.
Waaw, ñoom Landing Sawa nekk, ñoom Ousmane Tanor Dieng, ba ci président Macky Sall mii, ba muy wut réew mi, nii mu taxawoo Ousmane Sonko noonu la ko daa taxawoo. Ak ñu baree baree bari rek ci Sénégal. Mën naa wax ne daal moom ay boo nee ay xarit sëñ Abdou, mooy xarit mooy ñi nga xam ne ñoo amal njariñ Sénégal.
Ndeysaan.
Waaw, ba ci Ousmane Sonko mii nag yegg si.
Dëgg la.
Soxla ci li muy doon dox nag, soxla ci kilifa. Soxla ci baay. Soxla ci mag. Soxla ci sëriñ. Mu ñëw mat ko ci lépp, mat ko baay, mat ko kilifa, mat ko conseiller, mat ko sëriñ.
Dëgg la.
Waaw, futti mbu mi mu soloon sax, mbu miñ ko xamee woon. Ndax nii mu def nii, toog ci plateau di wax, yaakaar naa kenn xamee wu ko woon. Ñun ñi ko xam bu yàgg, kenn xamewaale ko woon.
Dëgg la de.
Waaw, wala dem ci ndaje jël fa kàddu. Kenn musta gis mu def ko.
Est-ce que.
Waaw, Ousmane Sonko rek moo dem ba jaral ko muy maanaam lu mel nii, muy toog di wane jëmmam ci plateau.
Est-ce que.
Bañ tàmbalee koo xam ci loolu. Kon nag maanaam loolu day wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa.
Dëgg.
Seede moom day fekk li ngay seede nga xam, waaye Sëñ Abdou moom xam nañ ko bu baax a baax ñun.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw, te itam wax dëgg Yàlla day dem bay jël ay engagement yoo xam ne wóor na ko ne sax xëy na attanu ko.
Dëgg la.
Ci jotam ak ci wéram ak ci lu bari, waaye da koy def ndax Sénégal. Waaw, wax dëgg Yàlla moo tax kon kontaan nañ bu wér a wér a wér a wér a wér a wér.
Wallaay Njaay.
Waaw, mi ngi mel ne Ousmane Sonko moo ñëw tey groupe Solution seet si leen.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Ndax moom fu mu teew rek day mel ne Sonko fa teew. Mi ngi mel ne itam wax dëgg Yàlla borom Daaru Muxtee fa ñëw. Ndax moom fu mu teew it borom Daaru Muxtee fa teew.
Dëgg la.
Waaw, sëñ bi itam Maam Paate moom itam ñu ngi koy sant bu baax.
Maam Paate.
Waaw, ndax man jooyloo ma Yàlla def na yombut lool lool lool, waaye keroog ba ma demee këram, mu nekk ca kaso ba, am doom tuddewaat ko Ousmane Sonko. Ma dem jóge fii ba Thiès dem seeti ko. Keroog bi ma téyee xale bi, wax dëgg Yàlla jooy naa.
Est-ce que.
Waaw, ndax di ànd ak nit di dem bañ jàpp la tëj kaso. Alal ji nga bàyyi woon ci sa ginnaaw muy ñaari place, ñu ëpp la doole ñëw tasaare ko ba mu jeex takk. Kooku bu doon keneen a day réccu naan kii lu ma ko doon toppe. Waaye nga am doom ci biir kaso, yëkkati doom ji tudde ko ki nga xam ne moo tax ñu jàpp la. Loolu pas-pas dëgg la ak taxawaay. Te Maam Paate moomu def na ko.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw, boole ko fu mas Ousmane Sonko mos a taxaw rek, boo geesoo gis ko.
Dëgg la.
Waaw, sëriñ bi nag ñooñu nga fekk si itam ay nit lañ ñoo xam ne muy saa njóogoog Sohaybu moomu ak Baye Assane Mesere, ay nit ñu jub lañ. Waaw, ndax boo maanaam kilifa léeg-léeg mu jaxasoo nit ñi dem ba mu yàgg ñi maanaam mujj nit ko dugg ci loo xam ne da ngay rëccu sax loo ko doon xamee wala loo doon ànd ak moom. Loolu moom du la dal ci gaañooñu, wax dëgg Yàlla, ndax saa njóogu moom ak Sohaybu sax jubut, waaye saa njóogu ko yóbbaale. Waaye ay nit lañ yoo xam ne ci lu jub la ñuy dox.
Ndeysaan.
Te ci lañ nekk te duñ def lenn loo xam ne lu jubadi la.
Alhamdulilah.
Waaw, mën nañoo juum nag, waaye dañuy jub, jubadi moom defuñu ko.
Déedéet.
Waaw, damay wax toujours ma ne saa njóogu barkeb Sidi Lamine Niass moo ko dal. Aïssatou Diop Fall barkeb Sidi Lamine Niass moo ko dal. Waaw, na ma baal sax ni ma ko tudde, waaye dama koy wax faneen fu dul ci télé.
Saa Njóogu Sidi Lamine da koo gërëm. Bi mu fi jógee bàyyiwu ko benn ndombal tànk, bàyyiwu ko dara, mu nekk ab comédien. Aïssatou Diop Fall, Sidi da koo def directeur, def ko lépp, waaye bi mu fiy jógee amul ngërëmam. Aïssatou Diop Fall mujj na nekk comédien bi, Sa Ndiogou mujj nekk directeur boo xam ne mooy yee Sénégalais yi. Maanaam rôle ba kee amoon indi na ko ci kii, kii amoon mu yóbbu ko ca kee te kenn yëgu.
Dana la tontu de.
Aw loolooy dëgg de, fii ne nii de ku bëgg a ree Aïssatou ngay seetaan.
Waaw.
Waaye ku bëgg a gindiku ci réew mi Sa Ndiogou ngay seetaan, te ñoom ñaar kenn da parewut foofu. Kii moo nekkoon comédien bi, kii moo nekkoon journaliste bi.
Ndeysaan.
Loolu nag mooy ngërëmul kilifa. Boo ko amee rek.
Ndeysaan.
Maanaam sa li ngay def day am barke. Bo loo mën a def nag boo ci amul ngërëm, maanaam du mujj fenn.
Ndeysaan.
Waaw, innaa ja'alnaa haba'an mansuuran. Maanaam bañ demee ci kanamu Yàlla, ñi amul ngërëm, seen jëf ja ngelaw la, dañ koo ëff mu naaw.
Ndeysaan.
Ñi am ngërëm rek ay dese.
Am na solo.
Waaw, kon nag ñoo ngi sant bu baax.
Jërëjëf Ndiaye.
Waaw, dañoo bëgg ba mënuñu woon a ñàkk a sànni suñu kàddu ci jotaay boobu, ndax buñ sañoon fekke ko, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, jërëjëf Mbacke.
Ay jë, bala ngaa tàggoo, xaaral wuyul maam, dafa mel ni dalaa bëgg a jot.
Waaw.
Cheikh Bara, ñu ngi lay ziare.
Waaw, maa ngi lay ziare bu baax.
Ñoo ngi tuub ci bis bi xat gi mu xat rek ak kii gi bette gi rek, waaye wax dëgg Yàlla yow moom, wax dëgg Yàlla moom sa taxawaay da ngaa baax rek di wax.
Waaw.
Waaye sa taxawaay ci réew mi moom itam àdduna bi yëpp wax dëgg Yàlla. Yow itam desewoo ci dungu wax dëgg Yàlla ci projet bi. Te àdduna bi yëpp seede nañ ko, te bon li ma lay xamal mooy li ngay wax da ngaa baax rek di ko wax, waaye li ngay wax yëpp ci yow la nekk. Ndaxte ci rafetal, ci taxawal, ci jàppale projet bi. Am na góor gu ñuy wax Baye Jaawo.
Waaw, Baye Jaawo ca Nioro.
Ca Gàmbi la sax daanaka, Nioro Gàmbi.
Waaw.
Benn bés muy def liggéey boo xam ne liggéey la bu yéeme boo xamante nii ci liggéeyub daara. Man ak yow nga woo ma ne ma Maam Paate, nga ne ma ñu ne ma bis bii de Baye Jaawo da koo tuddee Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko de wax dëgg Yàlla fu mu nekk nii xat na. Bu ma sañoon ñi dem taxaw fa taxawaay yoo xamante ni day taxawaayu Ousmane Sonko la, te xam naa bu ko yëgee dina bett. Bi ñu demee keroog, bi ko Ousmane yëgee mbégte gim ci àndal, parce que mbirum lislaam loon di mbirum alxuraan. Ñu fanaanee ko bët set bis boobu bi ñuy dem. Maanaam nit ñi ñu gisoon dañoo jàppoon ne ñun dañuy dugg ci àll bi pour utali Ousmane Sëriñ. La ñu jural mbir mi, li ñu jural suñ jafe-jafe yi sax, loolu li ko yokk si la bokk. Bi ñu taxawee ci station bi ba Njaay Touba def laay fam yooyu ba nga xam ne wane na ko. Maanaam ñu ci baree bari, man bis boobu am na ku ma woo ne ma procureur mu ngi nii sama place daf la soxla woon. Ma ne ko man de maa ngi ci yitte yoo xamante ni yitte projet bi laa nekk. Mu ne ma kon mënoo koo gis? Ma ne ko déedéet, ñëw moom waajuma ko. Booba nag li ñu doon jéem mooy ñun ñii liñ nekkoon seen pexe yooyu ñu doon def rek, waaye yebu ma ba doon ma wax lu mel noonu ak ku mel ni yow. Jafe-jafe yi yëpp daal boo gisee yow lii dal la ci, dal ci keneen ku dul man, man jomm naa parce que di tudd sax boo gisee li xew lépp ci mbir mi ma jomb koo tudd wala ma rus koo tudd, damaa gis ñi ci ñàkk seeni bakkan, ñàkk seeni cër. Moo tax yi nga xamante ni dafa nekk ay complément yoo xamante ni mbirum àdduna la, moo tax depuis jamono joj ba léegi jomb naa di ko tudd ci ab télé wala ma di ko tudd ci plateau. Lépp rek li taxoon ñu di ko def, ci kanam tuuti Sénégal yi danañ xam ne mbir mi ñu doon xeex nekkuloon pour ñun. Maanaam Sénégal yi ñu ngi jëm ci réccu nañ ñoom ñi bokkul ci mbir mii nii ba lii taxaw tey, ñoom ñu ngi toll ci réccu, moom foofu lañ toll. Récc koo ci gis danaan la réccu naa li tax bokkuma ci ñi fal ñii. Waaye mbir mi nag continuité la, ma di leen xamal ne leen élection ngi jëm a ñëwaat ci kanam, képp ku ci bokkuloon ti ko réccu mën nga koo dabaatal bu soobee suñu borom, te ñoom ñëpp ñu ngi xaar bis boobu bu soobee Yàlla.
Waaw.
Maanaam li ma lay wax daal mooy doomu aadama yi, Sénégalais yi ñëpp fii ak diaspora bi, képp ku ci bokkuloon gis nañ dëgg, xam nañ dëgg. Waaw, jombut nag dañoo xel yee fattoon rek, waaye du bañ lu baax.
Waaw.
Waaye ñoo ngi lay sant bu baax a baax di la wax ne la yow.
Waaye ñooñu di wax buñ yëgoon bokk ci tey lañ war a tàmbali.
Commencé nañ.
Waaw, tey jii lañ war a tàmbali, nañ ñëw rek ñun ñëpp ñu ànd liggéey, parce que réew mi moom.
Waaw.
Maanaam nit moom Yàllaa ko xam, waaye acte yii ñu tàmbalee.
Dëgg la.
Sénégalais bu nekk bu fekkee xam nga sa intérêt, xam nga ni ñii ñun ñooy intérêt Sénégal.
Dëgg ci gu wér.
Boo demee ci baykat yi nga xool taxawaay yi nga xam ne taxaw nañ ko ci 40 jours.
Dëgg la.
Biñ fi toogee ak léegi, maanaam bor yi ñu amee loon baykat yi ñu fay ko.
Dëgg la.
Ba noppi li ñu waroon a jënd si waat ñu wàññi ko, daanaka lu nekk ñu wàññi ko cib xaaj.
Dëgg la tigi.
Loolu 1960 ak tey Sénégal amu ko.
Dëgg la.
Boo demee ci tefes gii.
Dëgg la.
Da nga xam ba xam.
Dëgg la.
Maanaam dañoo jaay géej wala jaayuñu géej.
Dëgg la.
Boo demee ci
Baykat yi, baykat yi.
Njàng meeg baykat yeeg yëpp, ba ci tabaski gii, sàmm geeg lépp, boo ko xoolee rek xam ne ñii aw nañ yoonu liggéeyal Sénégal.
Tigi.
Te am na ñoo xam ne ba ñuy dóor ak a saaga ak a tëj, ña nga woon ci seeni bureau toog.
Alhamdulilah. Dëgg la tigi.
Tey jii bu yow ñoo la gën a jege Ousmane Sonko fuuf. Waaye xam-xam xam-xama leen ko teg.
Dëgg la.
Bu doon séddoo ak maa ci gën a sonn, maa demoon kaso. Yow yaay nekk ministre de l'intérieur, man ma nekk ministre nangam, keneen nekk nangam.
Dëgg la tigi.
Waaw, waaye mbir mi xam-xam a koy doxal.
Dëgg la.
Akum jub.
Dëgg la.
Ñun ñi xeexoon xeex bi, xëccoo kenn xëccu fi place, maanaam li ñu bëgg rek mooy li taxoon ñu jox leen réew mi, askan wi gis ci seen bopp.
Dëgg la.
Te loola ñaga ca.
Dëgg la.
Kon sénégalais yëpp laay woo rek ñu jàppale leen, taxaw ànd ak Suñ ko defee daal, Sénégal dana yegg fa mu jëm.
Alhamdulilah. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Ndiaye.
Di sant bu baax, di gërëm Baye Assane nag, maa ngi koy gërëm bu baax moom itam, wax dëgg Yàlla murit la, Baye Fall.
Jërëjëf.
Doxay bu Jóob itam, wax dëgg Yàlla kenn du moom.
Jërëjëf.
Jàmbaar la, te li gën a jafe mooy maanaam am sa xam-xam, am sa compétence bu noppi nangoo am kilifa.
Dëgg la.
Waaw, parce que soxna bi loo ko wax danaan la nañ daa laajal Alaaji rek, lu mu wax wax naa ko.
Dëgg la tigi, alhamdulilah.
Waaw, loolu moo jafe ci nit, maanaam am kilifa te nangul ko.
Dëgg la.
Waaw, moo tax maa ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla yeggaleel yoon bi ngeen nekk.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Dem ba mu barkeel ba toll ne wal fajri.
Dëgg la.
Bi jaay Rasulullahi, barke Seexul Xadiim.
Mais sëñ Baara.
Jërëjëf.
Sëñ Baara, ay rab, est-ce que du ay rab day jàpp ay YouTube? Ndax ñun ñi ngi ci 47 000 vues te ñun 600 600 600 600 vues la ñu gis. Loolu du ay rab?
Ah.
Waaw, Cheikh Bara.
Waaw, wuy, Cheikh Abdou, bala ngaa coupé.
Cheikh Bara.
Alhamdulilah.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax. Waaw, di la gërëm bu baax.
Alhamdulilah.
Waaw, yow moom dañoo tolloon jamono yoo xam ne kenn mën la woon a ñàkk. Waaw, yëf yi noo ci war a taxawee rek, taxawee nga ko ci noonu te àdduna bépp xam nañ ko.
Waaw.
Nekkatul lenn lu ñuy natable.
Ndeysaan.
Waaw, ba lu baree bare dal na la ci, seet si naa la ba ca prison ba.
Waaw.
Te am na nu mu doon demee, loolu lépp mënoon laa bañ a dal.
Waaw.
Ndax Yàlla jox na la loo xam ne boo toogoon sa kër itam am nga loo dundee.
Waaw, ak
Waaye nag nit ki, damay wax toujours nii ay xalaatam war naa weesu xalaati picc. Picc bi ko Yàlla bindee, am na lu mu lekk, am na soxna, am na fu mu dëkk. Picc yu bari am nañ tàggu yu ñuy fanaan. Am na ñuy lekk, am nañ lu ñuy lekk, am na ñuy soxna. Nit ki nag ba ambition war naa weesu loolu.
Waaw.
Nit ki nag bu demee ba àdduna li ko fi yitteel mooy kër gu mu dëkk, wala lu mu lekk, wala ay jabar yu rafet. Nit lay doon waaye sorewul ak picc. Kon nag yow ñu ngi lay gërëm bu baax, di la ñaanal.
Waaw.
Yéene ji nga xam ne amoon nga ko ci réew mi itam, ba tax na lu ne nga daj ko ci. Yéene yëpp Yàlla na sottee ci sa kanam te nga fekk ko te mu ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ànd ko soxna Kati ak njaboot gi yëpp.
Amiin, amiin.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf Ndiaye, ñu ngi lay sant di la gërëm. Adduna bépp amee nañ la cant.
Cheikh Thioro bu baax.
Waaw, maa ngi, waaw, suñu Cheikh Thioro dana ko dégg, ñoo waroon a ànd sax waaye dafa am tuuti gàllankoor, waaye ñoo naroon a ànd.
Waaw, jërëjëf.
Di la jotali nuyoo sa xarit sëñ Mbàkke si la.
Ah, oustaz.
Waaw, ñu ngi lay jotali, nuyul ma itam Mara Niass, nuyul ma Mara Niass lu bari. Ah.
Oustaz Mbacke dañoo daje mu agressé ma de, jël sama xaalis.
Ah, loolu dinaa ko lijjanti kon.
Newoon naa ko dinaa la ko wax de, damaa dajeeg moom daal, mu ne ma léegi kaay jox ma lu ma jënd essence.
Waaw.
Ma dugg ci otoom, génne sama xaalis di wàññi way ba koo jox 20 000, mu ne kabit xaalis bi.
Waaw, mbaa demul ak moom.
Génne arme, ma ne ko léegi sama xaalis damaa saaga, dana ma wàccel ndeyi oto bi.
Loolu yéeme na.
Bu ma gisee sëñ Abdou naa la boole ndax.
Loolu dinaa ko lijjanti léegi balaa jot na so, incha Allah. Loolu moom bàyyi ko sa bopp, maa koy lijjanti.
Kon Mbàkke wolofal la.
Kon sëñ Mbàkke daa wolofal.
Jërëjëf Cheikh Bara.
Waaw Alaaji, kon jërëjëf jëf rek, ñu yëkkati jotaay bi. Waaw, suñu xol sedd na baax a baax, jërëjëf.